Alifun ba taa'un sa jiimun haa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa.
Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wal aaqibatu lil muttaqiin, wala udwaana illa ala zaalimiin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursaliin, sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu Serigne Fallou Gumbala mi nekk ci xarala gi, waaye di nuyu Alxaaji Sanjoogu Mbeng, di nuyu Serigne Chouaïbou Diop, di nuyu Baye Assane Mesere, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi fii ci ëttu Solution TV, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkale ci gàmm gi nu nekk di weeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ci ndokkale mboolem boroom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi fii ci kër gi, yetal ci Sëriñ Abdul Aziz Diaw, fa tabarakallahu, Alxaaji Mbàkke Sella, Oustaz Alxaaji Diop Gay, ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi bége yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di ci ndokkeel mboolem jullit yépp nag, ndax weer wi, niñ ko waxee woon keroog, weeru jullit yépp la, waaye weeru doomu aadama yépp la sax, wala sax nga ne weeru àddina yépp, weeru mbindeef yépp la, parce que yenent lan lañ koy bàkkee? Ngën gi mbindeef moo gën ci li Yàlla bind. Kon moom mboolem mbindeef yépp, moom sallallahu alayhi wa sallam sauvetage la ci ñoom. Kon ak dikkam ñépp ko war a bége. Ataawal kufru fi jawrin wa zulmin fa qaada al kullu an diinin li diini. Nee na bi muy ñëw ci àddina daal lëndëm kurus ak yéefar fees dell àddina bi, ak kéefar bokk fees dell àddina bi, waaw, aku ndëngate, ak ndëngate fees dell àddina bi, aku njubadi fees dell àddina bi, ak tooñaange gu jéggi dayo fees dell àddina bi. Waaye sallallahu alayhi wa sallam ñëw leeral pénc mi ci lëndëm gi fu nekkoon, dindi fi ak ndëngate, lal fi ak njub, jëlee fi ak tooñaange, indi fi maandute. Sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom. Fa qaada al kullu an diinin li diin, mu ommat ñépp, jëlee leen ci ak kéefër, jëme leen ci lislaam. Sallallahu alayhi wa sallam. Weeram woowu la ñuy bége, bésam boobu la ñuy bége, bu ñëwee ñu di ko màggal, waaw, di ko fàttaliku, di ci nettali ay jaar-jaaram. Waaw, bu dee xaj na ci daañu ñëw ci actualité bi incha allahu taala. Waaw, ndax itam buñ ne guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci Sénégal, sa xel dafay daj, waaw, suñu mag ñu baax ñi nu am. Waaw, suñu mag ñu baax ñi nu am. Tey boo demee ci Tiwaawan, waaw, gis ña nga koy màggal ci ndigalu Cheikh Seydil Hadj Malick radiyallahu anhu, bokk ci ñi njëkk a officialisé gàmmu fii ci réew mi. Waaye boo demee Kaolack, noonu nga fekkee ñu di ko màggal, waaw, ci ndigalu sunu maam ja Cheikh Abdullahi Niass, tabaarakallahu, noonu ngay fekkee ñu di ko fa màggal ca Kaolack. Suñu maam ja Cheikh Abdul Hamid Kan, waaw, donte ci ndigalu Cheikh Hadj Malick la ko doon def, waaw, noonu ngay fekkee ñu di ko màggal fu nekk ci àllu Saalum bi. Waaye noonu nga koy fekkee ca Fuuta, waaw, ñu di ko fa màggal. Noonu nga koy fekkee ca Casamance, noonu nga koy fekkee ca Jolof, noonu nga koy fekkee ca Waalo, noonu nga koy fekkee fépp ci réew mi, tabaarakallahu. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp ñépp la, ñépp ko bokk. Naam, dëgg la nag, waaw, siiwee na Tiwaawan ndax officialiser ko, organiser ko, ñépp jàpp ci. Yàlla mi ngi ko jaarale fii ci réew mi ci loxo Seydi Hadj Malick. Te mag ñu bare nee nañu bi mu koy def dafa dem seeti boroomi xam-xam yu bare, waaw, wax leen ko ne leen: ah, man day fas naa yéene fësal bésub yonent Yàlla Muhammad bi fii ci réew mi, Di ko fi màggal, di ko fi yaatal. Moo tax mag ñu bare ndeysaan jox ko ci cër lool, donte ñoom su waxtu wa jotee lu ñu am daañu ko defal seenu njaboot ci bernde, ci tagg yonent, ci màggal ko, ci sopp ko, ci lépp. Waaye terewul rek ñu nangul ko ngir cër bi ko ci Yàlla may. Waaye boo demee Kaolack noonu la fa demee, soo demee Fuuta noonu la fa demee, ñépp koy màggal. Waaye du tere nag mu am ci xaas, loolu la Yàlla dogal. Waaye itam buñ ne yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, màggal ko, xel mi daj sunu mag ñu baax ñi nu am. Waaye nag mu des ñun ñi topp seen ginnaaw, lan la ñu roy ci ñoom? Dinaa ñëw ci kanam insha Allahu taala li yonent réussir ci tabax ka ci àddina, dinañ ci ñëw ba ñu xam ne kenn du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waaye njëkk loolu rek dinañu def ay laayante biir ci xew-xew yi xew ci réew mi. Waaw, ñu defante ci ay laayante biir. Mooy toll nañ ci moment yoo xam ne réew mi bare na coow lool, te coow li yépp coowu koppar la, coowu alal, coowu keesu xaalis, caisse noire, coow li na cobbay. Waaw, waaye coow li itam ñi ngi ciy bëgg a laxas loo xam ne jot na sëkk nag benn ñu làqarti loolu mbaa ñu leeral ko. Xam nga àddina dafay dox. Gis nga àddina, àddina lu jafe ña xam la. Àddina ay étape la, àddina ay étape la. Ñi koy gouverner Yàlla nañu ko xam. Soo gisee yenn président yi bu ñu amee temps bu yàgg ci nguur am jafe-jafe, ñoom duñ comprendre ne mbir mi day évoluer. Gis nga ni ngay gouverner 2020, ñu ngi laan 2026, fii mu ne nii, fii ak 2036, nii ñuy gouverner 2026 mënuñu ko gouverner 2036. Non, mbir mi day évoluer, dootul demee nii. Esprit bi askan wi am 2026, 2036 wala 2046 duñ ko amaat. Beneen esprit la ñuy am. Su boobaa dafay soxla ki leen di gouverner am beneen esprit moom tamit. Noonu la mbir yi di évoluer. Moo tax tey Senghor bu ñëwaatoon bëgg jiite réew mi day am jafe-jafe. Abdou Diouf bu ñëwaatoon bëgg jiite réew mi day am jafe-jafe. Ñoom jamono yi ñuy jiite réew mi, esprit bi newoon ci waa réew mi bokkul ak tey, bokkuñu. Tey li Sénégalais yi di mën a toppatoo ci nguur, am na ay jamono ku ko bëggoon a toppatoo, maanaam waxuma ñu tëj la kaso de, yow sa dund jeex na, sa dund jeex na. Débat yii ma gis nii ñu koy débattre ci télé bi, am nay jamono Senghor wala jamono colon, su ko askan bëggoon a yëkkati sa bakkan ci biir bàmmeel, awma ci xel ñaar, ndax foofu lañ tolloon. Mais tey li président bi di lijjanti ci nguur gi, loolu citoyen bi nga jàpp ni moo gën a suufi ci réew mi, loolu lay lijjanti. Tuuti rek nga wax ne président yi ëppatuñu information askan wi, lu dul ci yenn domaines yi, ma leeral, lu dul ci yenn domaines yi. Waaye bu dee pour nekk au diapason, pour xam li xew, pour xam ni dëkk bi di doxee, loolu ëppatuñ ci seen askan information. Mais mën nañ leen a ëpp information ci yenn institution yi ni muy doxee ak yenn secret yi ñuy jot. Aw askan nag bu tollee foofu, foog nga yëkkatiwaat sa niveau pour nga mën ko gouverner. Moo tax damay wax ne nguur gi, maa ngi leen di ñaan nañu répondre question yi leen askan wi di laaj, moo gën a wóor. Buñ ko ignorer rek musiba am. Problème kenn du ko toxal, dañ koy résoudre. Problème bu amee da nga koy solutionner, mais boo ko toxalee fu mu toxu nekkaat fa problème. Te gis nga question yi askan wi tàmbalee laaj, ñoom duñ ko bàyyi tànk amuñ ci luñ bëgg. Léegi askan wi yegg na day lijjanti luy xew Assemblée nationale, loolu musul woon am. Di lijjanti liy xew primature, loolu amul woon. Di lijjanti liy xew ci palais présidence, loolu amul woon. Tey foofu la askan wi toll, ndax niveau d'information daa weesu ñu naan ko buur bi, ndax dafa am bu njëkk ñu jàppoon ne nguur gi moom moom lépp. Tey askan wi dañ jàpp ne askan wi moom lépp, le peuple est souverain. Loolu bu njëkk baat yi da daan jàll rek, Mais léegi askan yi dañoo dem ba xam ne le peuple est souverain. Dañ xam ne dogal bi population bi ñoo ko yore. Dañ xam ne kattan gi population bi moo ko yore. Dañ xam ne décision yi ci population bi la war di bàyyi ko. Loolu bu ko aw askan xamee day am poids. Léegi nag ki leen di gouverner bu sóorul loolu, di ignorer yenn questions yi, di ko ignorer, loolu day dajaloo. Bu dajaloo, bu nee bëpp ci kawam, dootu ko attan. Moo tax nga gis président yu bari seen fin régime dañuy am jafe-jafe, ndax dañ bare lu ñu ignorer lool. Loolu di dajaloo. Loo ignorer demul, dafa des, mais dafa gëmm. Leneen lu ñëw ngay ignorer di dajale, bu yàggee day nekk benn bombe en retardement, day jékki saay exploser ci kaw askan wi. Te loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Moo tax ma jàpp ne coowu xaalis bii ñu dugg, ku yebu ñu leeral ko rek. Maa la ko wax de, bu njëkk caisse noire yi ñuy def, caisses sociaux lañ koy tuddee, xawma fonds sociaux. Bu njëkk soxlawul woon ay loi, ndax askan wi soxlawu ko woon. Waaye fii ñu toll dafa soxla ay loi, te booye boo ñu gàttandu ko, ñu teel ko xam. Gis nga li dal France ci Afrique dafay dal président yu bari ci seeni population. France li ko dal ci Afrique mooy dafa téye Afrique, noot ko. Africain yi di jàng, di yeewu ndànk-ndànk, au lieu mu xam ne ñi ngi yeewu muy yolomal loxoom, mais xanaa muy gën a foncé, di gën a foncé, ñuy gën a jàng, di gën a yeewu, di gën a am popularité, di ko def. Gis nga réew yu ci bëri tey France ñàkk na leen seen diggante France, seen digganteeg France furaas. Am na réew yi Afrique yoo xam ne seen digganteeg France furaas abaana, jeex na, ba nañ ko, coupé nañ ko complètement. Lu tax? Dañ leen a noot ba ñu fippul seen bopp. Kóllëre dootu fa amati, amitié dootu fa amati, ak rafetal dootu fa amati. Looloo tax nga gis lu mel ni AES kër yeewu, te ñoo ñëpp français leen yilifoon. Mais gis nga biñ rupture complètement lañ am. Moo tax yooyu nañ ko gàttandu. France bu yeewu woon day am yu bëri mu yolomal ko. Dëgg la, mi ngi koy def léegi, parce que yu bëri ñu ngi koy toléré. Ah, coow lee bare rek, mais léegi France toléré ne lu bare, lu bare. Li man lu bare gis naa mi ngi xew ci réew mi. Bu ñu toppoon li ñu signé woon ak ñoom avant l'indépendance, loolu du am. Mais xam nañ ne tey fi population bi toll, foog nga maslaxa ak ñoom. Waaye ku ne xam ne bare na ay point d'accord yoo xam ne France ak Sénégal séq nañu ko. Bu dee Yàlla rek la ñuy waxal, lu ci bare doxatul te dindiwuñ ko, ma nga fa. Mais xam nañ ne ni askan wi évoluer, contrat yooya ak accord yooyu, loolu mënatul dem, parce que boo ko forcé ñàkk leen. Loolu nag dama gis ne dafay dal suñu président yi lu bare bare. Moo tax maa ngi ñaan tey ki nga xam ne moom la Yàlla teg nattu bi ci loxoom, muy président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla tombale ka ak askan wi toll ci niveau di lijjanti ay caisse noire ak ay fonds sociaux, na profitoo leeral ko. Su ko leeralul da koy topp te day rater histoire. Man dama jàpp ne bokk na ci li ko war a mën a desal ci histoire mooy moom mu profitoo, président de la République, mu régler waale les fonds secrets, les fonds sociaux, les fonds politiques. Yooyu xam nga ne daaw ñu ko waxtaanee nii ci penc de, surtout ñu mel ni sama classe gii di ci waxtaan. Sëñ bi, loolu da nga koy bàyyi xel. Loolu doxuk àddinaa ko waral. Am nay jamono sama classe gii xel xalaatul sax ñuy tudd baatu palais. Maanaam ñoom loolu dañ ko xalaatul parce que bokkul ci seeni vocabulaire. Mais tey du noonu. Tey waxuma palais, waaye biir palais la ñuy lijjanti lay xew ca kees ya. Te loolu du ak sopp, tolluwaayu jamono la, tolluwaayu jamono la. Na ko régler de, sinon dina leen topp te dina répercuté wu ba ci ki ko war a wuutu ëllëg. Bu ko réglé wul, le même problème. Gis nga débat bi dootu suulu ba keroog ñu koy réglé. Man maa la wax lii, dootu suulu ba keroog ñu koy réglé. Askan wi du dañ di laaj fonds politique, di laaj fonds sociaux, di laaj fonds secret ba keroog ñu koy réglementé. Ay sutura laak yooyu dëgg la de, amoon na, Wér na, waaye ku xam fi askan wi toll, nit ñi doxatuñ ci loolu léegi. Jamono pour bañ a rater histoire, bu leen ignorer question bi, répondre leen ko ak responsabilité, ñu wax nit ñi liy xew carrément. Dëgg la, am réew am na ci fond yoo xam ne c'est pas normal que àddina yépp xam ñu ne ko bëcc ci pénc mi. Loolu kenn du ko def, waxuñu loolu. Waaye doomu aadama loo ko wóolu wóolu wóolu, moom bu mu wóolu boppam, loolu mooy dëgg de. Mag ñi dañu wax ne Seydi Hadj Malick boo masaana ñëw di jaayanteeg moom, ne ko asi man day damaa ñëw jaayanteeg yow ngir dénk la sama bopp. Mu ne la yaa ngi dénk sa bopp ku wóoluwul boppam, yaa ngi dénk sa bopp ku wóoluwul boppam. Allahu akbar, loolu mooy dëgg. Waaw, genn góor ne ah looloo tax ñu koy dénk sunu bopp de, bu wóolu woon boppam rek duñ ko dénk sunu bopp. Waaw, gëm gin gëm ne léppam Yàlla la, loolu doo nga tax ñu koy dénk sunu bopp, ndax ñun Yàlla la ñuy wër, ñu xam ne léppam Yàlla la, ñu xam ne buñ jàppee ci moom am Yàlla. Waaye bu ñu leeroon ne lépp boppam rek la, kon dañuy xam ne daa topp bakkanam. Waaw, moo tax nit bu la wóolu bul wóolu sa bopp. Waaw, nee nañ boo masaana ñëw di ko dénk sax dara, dénk ndénkaane pour teg ko fa dem, dama bëgg dénk lii, ne dana la waa xaaral ñu bind ko. Nga ne ko ah déet góor gi wóolu naa la, mu ne déet man maa wóoluwul sama bopp moo tax nañ bind rek moo gën a wóor. Mooy même bu la ñëpp wóoloo, yow bul wóolu sa bopp. Dafa am ay jamono fonds yooyu dañ daan wax bu ko kenn justifier, bu ko kenn bind. Waaye jamono dana yegg foo xam ne ah ñëpp duñ ko xam de, waaye di ngeen ko bind de. Dana am groupe bu restreint bu koy xam de, te groupe bu indépendant lay doon de, te groupe bu libre lay doon de. Xaw ma kañ, xaw ma nan, xaw ma fan, waaye loolu day am. Tolluwaayu àddina la. Répondre leen question yi, loolu mooy dëgg. Waaw, fonds yi nekk assemblée, fonds yi nekk primature, fonds yi nekk palais de la république, nañ ko toppatoo, saytu ko, réglementé ko ba ki toog ci ay texte rek lay dox, du dox ci bakkanam bii. Nga xam ne ay texte moo koy conduire ne lii lii lañ ci war a def, lii lañ ci war a def, lii lañ ci war a def. Su toogee mu toog ci maandute googu, lu ci nekk mu delloo fañ ko war a def. Loolu mooy ak maandute. Gis nga nit foog ay loi tënku ko. Looloo tax Yàlla yebal diine. Doomu aadama boo ko bàyyee boppam rek, bakkanam jiital ko, te bu ko bakkanam jiitalee seytaane fowee ko. Maa la ko wax, foog ñu tënk ñu. Nit kenn du ko boyal ndax matul, daa matadi ak garaat bu mën a yor, ku matadi la. Léegi nag li ci garaaw mooy dañuy defar ay kees yoo xam ne dañ ciy duy xaalisu askan wi, wala dañuy estimer xaalisu askan wi def ko fa. Dañ koy jotandoo, dañ koy jot par trimestre, dañ koy jot par mensualité, ñoo xam. Waaye alal jan fay def di ay milliards, ñu jox ko aw nit ne leen kenn santu leen ngeen justifier, wóolu nañ leen. Loolu sax ñoom ñoo koy wax seen bopp, ñoo defar seeni loi wax ko, waaye loolu moom askan wi waxu ko. Loolu bu doon référendum la jaaree sax mu tane, bañ koy def nag laa wax. Waaw, tey ñu egg ci jamono ñu ne leen kees yi nañ ko justifier, lii ñuy tuddee caisse noire wala fonds sociaux wala fonds secret, moo xam palais la nekk wala présidence la nekk wala bon ngeen baal ma, moo xam palais présidence la nekk wala assemblée la nekk wala primature la nekk, bum ci mën a doon, ñu ne leen fonds yooyu da ngeen ko war a justifier. Ñu ne kenn waru ko justifier, ndax boo ko justifier da ngay weer sëriñ si. Tuuma ju garaaw, tuuma ju garaaw. Wax naa ko keroog Baye Assane, kaay leen justifier fonds politique yi, wala nañ leen wut ay loi yu justifier fonds yi. Ñu ne ëpp naa def, Ndax boo ko defee da ngay xawwi sutura sëriñ si. Ma ne loolu amul, amul de. Man de d'accorduma ci. Gëw ma ne fonds politique yi ci sëriñ si la jëm, gëw ma loolu. Waxuma léeg-léeg duñ ci jël dara jox leen, waxuma loolu. Buñ ci jëlee dara jox leen, am nañ ci droit, ndax ñi ngi koy jox ay Sénégalais te ay Sénégalais lañ. Waaye fonds politique yooyu mi ngi dem ci ay politiciens, fonds politique yooyu mi ngi dem ci ay artistes, fonds politique yooyu mi ngi dem ci ay ministre, ay député. Su ma tuddee politicien sax tuddaale naa ñooñu. Fonds politique yooyu mi ngi dem ci ay homme d'affaires, fonds politique yooyu mi ngi dem ci ay élus, fonds politique yooyu mi ngi dem ci ay nit yu nekk sax étranger wala ñoo xam ne ñi ngi ci sous-région bi, mi ngi dem fépp. Lu tax tudd sëriñ si kese? Lu tax? Lu tax? Lu tax tudd sëriñ si kese? Lu tax nañu régler fonds yoo xam ne presque mi ngi dem partout ci couche yi nga xam ne moom moo jàppaloo ci réew mi, ñu ne bu ngeen ko defee kon xalifa bi buñ koy jox dan naan ko déchargel ñu sëñ bi, bàyyi leen nit ñi, niveau bii nit ñi passé nañu ko. Ab xalif généraux boo demee di ko ziyaare, la nga koy jox loola du azakay azaka azakay azaka wu caisse noire, du loolooy justifier caisse yooyu mukk. Pour man loolu caricature la ci sëriñ si, pour man loolu saaga la ci sëriñ si, te xam ngeen ne demul foofu, yéen xam ngeen ko. Ay milliards lañ wax ne, ay milliards. Kër sëriñ si li ëpp xaalis ba fay dem, taalibe yi ñoo ko fay yóbbu, te taalibe ya ko fay yóbbu tibbee wuñ ko ci keesu état, ñoo ko ñaq. Te buñ leen ko joxee duñ ko wax nit. Am na ci ñooñ dañuy yóbbaale almet teg ci kaw ni ko bu la neexee taalal dem, benn chantage du ci am. Te xaalisu politique yi bu la ko politicien joxee chantage la. Bis boo waxee wax bu libre sax ñu ne montant ñi ngi koy jox nangam ci gàmmam gi ba pare muy dal suñu kaw. Xoolal lool. Te ay taalibe ñëw jox la xaalis bu bare nga waaraate dal ci seen kaw te kenn du ŋaang. Jaamu ji leen Yàlla, ragal leen Yàlla, xam leen fi ngeen di teg seen tànk, te fekk jox nañ la addiya ay millions, te buñ paree dañuy sëgg dem jëfe li nga wax. Donc te politicien bu la ci jox 200 000 francs képp laa wax de, toog ci tànt bi nga ne leen ragal leen Yàlla, bu déwénee dun ñëw naan daf ñuy offensé te ni ñu ngi koy joxub xaalis. Bàyyi seen caaxaan yi. Fonds yooyu du ci sëriñ si lañ koy justifier. Waxoon naa ko ci passeport yi bi mu fi jaaree, ñu yëkkati passeport yi, ñu ne sëriñ si ñi ngi leen koy jox. Ma ne ko lu tax waxu leen jigéen ñi ngeen koy jox ñuy taxawaalu? Lu tax waxu leen diplomate yi ngeen koy jox ñuy taxawaalu? Soxnay député yi sax wala député yi daan nañ ko am. Lu tax tudd ñu leen ay homme d'affaires, ay artistes ñi ngi leen di jox ay passeport diplomate te kenn yëgul, kenn communiqué wu ko? Pourquoi ngay communiqué bu sëriñ si? Loolu politique yi bu sëriñ si la, mais loolu jaaduwul, jaaduwul. Te lu mel noonu mooy xew ci fonds yi. Fonds yi li koy lekk demul ci sëriñ si, mi ngi dem ci ñi koy dajal di ko lekk. Léegi ci appartement, léegi nga bitim réew, lii ñi ngi koy tas ci seeni politique, ñoo xam nu ñu ko def. Léegi nag taqal ci sëriñ bi benn 1 million, 2 millions, lekk 2 milliards. Ah, bàyyi seen caaxaan yi waay. Ñu leen ëppale fuuf ñu ngi koy jox sëriñ si te ŋaanguñu ko. Kon bu kenn justifier ay fonds politique fii ci su may jox sëriñ bi naa ko justifier, kenn santu la loolu, kenn santu la ko. Moo tax man jàpp naa ne kon jot na mu nekk droit ci ñoom, nga xam ne ki leen koy jox amul droit naan dama koy nëbb ak duma ko nëbb. Su ëllëgee buñ la tëbalee ci tuumaal la nga ne sëñ bi laa ko jox. Léegi bu nekkee droit wu sëriñ bi kenn dootu la ko laaj. Waaw, moo tax yooyu foog ñu bàyyi ci xel. Waaw, gis nga xaalis yi buñ ko lijjantiwul fii, da ngeen ko lijjanti yowmal qiyam. Thumma la tusalunna yawma idin anni naim. Sunu borom nee na yii ñu leen jox ngeen di ko xéewloo, daanu leen ko laaj bés pénc ca kanamu Yàlla. Kon assainir leen ëttu politique bi te ngeen rafetal kees yi. Waxuñu ne ko population bi yépp xam, waaye ut leen ay homme assermenté, ñu jub, ñu ragal Yàlla, ñu waat seen diggante ak seen boroom ne ñoom justice rek la ñuy liggéeyal, seen yoon nekkul ci politique. Utal leen carrière boo xam ne du dépendre ci régime bu daanoog régime bu ñëw.
Ñooñu di contrôler yooyu. Waaye di ko bind, ku juum ñu ne juum na, nga dem justice régler ji ko. Loolu mooy dëgg de. Loolu tant que amaguñ ko, Afrique du tegu ci aw yoon. Ab xaalis kenn du ko def ci ak kees naan nit bu la neexee taal ko, teg ko fan. Yooyu nañ ci bàyyi xel. Du lu ñuy sàmm ci mbedd de, waaye du lu ñëpp war a réere. Waaw, ndax doomu aadama àttanul loolu. Kon loolu dañ ko doon ubbee. Waaw, dañ ko doon ubbee, ñu bàyyi ci xel. Ñaan Yàlla mu defal ñu nawet bu barkeel te ñu góorgóorlu ci population bi. Waxoon naa ko keroog, ku ne xam ne ne jamono mi ngi noonu. Waaw, boo yokkee ceeb, yokku diw, yokku essence, yokku gasoil, courant bi yokk, woyefal walbati ku nekk diisal. Sëriñ bi, population boobu soxla wuñ débat yi mukk ci àddina. Liñ doon soxla mooy tey ñuy débattre ci mbay mi fan la toll, di débattre ci santé bi. Gis nga fii may waxee ak yow nii, waa santé ñi ngi woon ci grève générale. Dañuy toog 3 fan du ñu liggéey, nit ñi dem hôpital, doo am ku la fajal sa doom, nga ñibbisi, te kenn débat wu ci. Ñi ngi ci ay caisse noire ak caisse sociaux. Mais loolu jaaduwul. Souffrance bi population boobu di dund mérito wul débat yi. Waaye lenn tamit ma ñaan ko waa assemblée, ñoom it nañ dakkal débat bi. Tante nañu pour leeral ko, am na blocage, bàyyi leen ko fa. Léegi askan wi xam nañ li xew. Yéen am ngeen yéeney def ko, bàyyi leen ba ngeen ñëw mu jeex. Sinon dañuy tardé, parce que réew mi méritowul blocage bii. Am ngeen yéene leeral kees yi, tante ngeen ko, bloqué na, tante waat ngeen ko, bloqué na, noté leen ko, ñu voté yeneen loi. Bis bu leen Yàlla dénkee réew mi, ngeen soppi ko. Askan wi moom xam na li xew. Su dee askan wi ñu leeral ko moo ko ñor, bu soppi jotee dana soppi li fi nekk. Su dee askan wi d'accordul ñu leeral ko, bu soppi jotee du soppi. Sinon warum garab mi duñ fi jógee, parce que lii day tax duñ tal réew mi, parce que débat bi moo gën a neex a bokk débat wu économie. Fii ak débat wu lii mi ngi am, doo dégg débat wu économique, doo dégg débat wu santé, doo dégg débat wu sécurité, ndax foofu non seulement dafa technique, mais ay jëf yu palpable lañ fay xaar. Fii nag wax sa xalaat da mooy ku gën a dang làmmiñ rek, aca bismillah, ku dàq xaste bismillah. Loolu amuñ ci intérêt. Waaw, moo tax bu dee bloqué ni ci exécutif bi, teg leen ko fa, teg leen ko fa, jël leen yeneen i loi te ñu noté ko. Askan wi gis na, askan wi xam na li xew lépp. Loolu moom nañ ko xam. Nit ñi kenn gënu leen a yeew, politiciens yi gënuñu leen a yeew, journalistes yi gënuñu leen a yeew. Jëleetuñ information ci journalistes yi, ñoo journalistes yi ñoo bokk fu ñuy jëlee information. Kon léegi-léeg mu egg foo xam ne doo jëfandikoo xacc bu daggul dikk. Waaw, doo ko jëfandikoo, ngay jëfandikoo la imam, afwan, ay waay waay, Muawiya waxoon: sama population buñ doon xëccoo benn karaw du dagg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu ñu yolamee rek damay xëcc pour ñu ñëw. Mu ne waaye bu ñu xëccee bu dangee ma yolomal, ndax du ma bëgg mu dagg. Waaw, nee na kuy jiite aw askan noonu ngay def. Ñoom bu ñu dangalee rek yolomalal, waaye bu ñu yolomalee rek xëccal ndànk yow it. Soo xëccee ba yàgg nga gis ñu dër, yolomalal. Loolu mooy àddina. Su ko defee kon nag ñëw ci professeur u professeur yi, moom nan la réglé woon situation bi ñuy wax yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu déglu moom li mu réussir ci population wo. Jaafaru Sadiq, Jaafaru Sadiq mooy nettali xutba boo xam ne wala discours boo xam ne Jaafar mi ngi ko defee ci kanamu Najashi, nekk discours bu yéeme, àddina yépp war ci jot, ñu xam ne kenn du yonent Yàlla Muhammad. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk Makka di woote l'islam, nombre bu néew gëm ko, ñi ëpp weddi ko, ñu di ko saaga, di ko xas, di dóor aw ñoñam, di leen saaga, di leen xas, di nangu seen alal, di tuur seen deret, di leen gaañ-gaañ yu metti. Nga xam ne da ngay génn Dem tool ya waññeeku sax, ñu dajeeg yow nga yore matériel, ñu nangu ko, nga riposte, ñu duma la, gaañ la, bàyyi la nga ñibbi, te du mujj fet. Waaw, te amuñu doole ji, amuñu mbooloo mi, néew nañu fa, waaye ñoo nekk ci dëgg. Ñu koy jàmbat rek, ñu xëy bés, yonent ne leen: kaay leen ngeen gàddaay dem Xabasha. Moo tax Afrique war na ndamu de. Gis nga bi lislaam nekkee ci tumuranke ca Makka, yonent àddina wërngal këpp, benn réew la cité ci Afrique, continent Afrique la cité ci continent yi, ne yëg naa fu buur bu maandu. Informé nañ ma, nee nañ ma buur bu maandu ma nga Xabasha. Dégg naa ne moom keppaaram du nangu ku ëpp doole sa moroom duma, du nangu ku am doole di noggatu ku amul doole. Yilif na ku bokk ak moom pas-pas ak ku bokkul ak moom pas-pas. Am na tolérance. Nit ñaa ngi dund ci keppaaram te du nangu kenn jalgati àqu kenn. Waaye ma nga ca Xabasha. Maa ngi leen di woo, yéen saxaaba yi ànd ak man, képp ku ko sa jot may, sa kattan may la ko, mënatoo résister li fi nekk, jox naa la ndigal, mën nga gàddaay dem foofu, nga rawale sa diine. Soo demee nga toog fa, nga rawale sa bakkan, rawale sa alal, rawale sa diine. Man nag mënumaa dem ndax fii la ma Yàlla yabal. Man buy tàng fii la ma yabal, buy sedd fii la ma yabal, buy neex fii la ma yabal, buy metti fii la ma yabal. Mënuma génn lu dul ndigalam. Ndigal moo ma fi teg, ndigal moo ma fi jëlee. Waaw, yéen nag lor gi metti na, te yéen Yàlla tënku leen. Inna ardullahi waasia fa tuhaajiru fiha. Waaw, suufu Yàlla bi yaatu na, gàddaay leen ci. Waaw, dem leen fu ngeen amee jàmm. Ndeysaan, ña daan am jafe-jafe ñëpp rëg-rëg yi. Waaw, dañuy xëy rek, waa ana diw, ñu ne kenn gisu ko, ndeke xaar na bu guddi rek mu yolleeku dem yoonam. Waaw, gaa ñi di roñoo Màkka benn par benn di ñëw Afrique ngir yonent moo ne leen gis naa fa buur bu màndu. Moo tax Afrique ñun cat dañoo dab. Wallahi alazim, nii ñu mel nii ba tubaab yi yëpp ñu xeeb ñu, nii ñu mel nii ba naar yi yëpp ñu xeeb ñu, melu ni woon démb. Demal Égypte, ku ko ëpp culture, ku ko ëpp histoire ci àddina amul. Demal Xabasha bi may wax nii léegi, mooy Éthiopie gii tey. Yonent yabal gaañi ñuy dem parce que joxoñ na leen ne leen maandute moo fa nekk. Ñu nekk ca rek, gaa ñi di roñu rek, di roñu rek. Waa Màkka dañuy xëy, ani diw, ñu ne dem na, ani diw dem na, ani diw. Ñu gis dëkk bi, ñu nekkoon jullit ñëpp ñu commencé gisatul ñu bare, ñu yëg ne gàddaay nañu. Waaye ñu jot benn information bi ñu toxoo Habasha, ñu dem ba nekk fa benn nombre, parce que bu ñu demee mu am jàmm rek, nga information, ah, fii de ñi ngi fi, ñi ngi ci jàmm de, ñun de fii kenn dóoruñu, kenn nanguwul suñu alal, waaw, kenn xasunu, kenn saagawuñu, te montant bokkuñu ak ñoom ngëm-ngëm. Gis nga, noonu lañ ko jàppoo. Ah, gaa ñi di roñu. Waa Màkka yëg ne jullit ñi tuxoo Màkka ña nga Xabasa am fa jàmm, di doxal seen diine. Ñu ne du ca dal. Gis nga soxor ak iñaan ak a bon. Yow kii dalaa xatal, puus nga ko ba mu génn, doy na, waaye nga ne ko jàmm doo ko amee fenn. Comme yëg nañ ne jullit yaa ngi fay am jàmm di dund seen diine, ñu ne même foofa nañ fexe nuñ fa jógee. Allahu akbar. Waa Màkka jël benn délégation, jël ay notable ci Màkka, jox leen or, jox leen jamaa, jox leen xaalis, lim yu takku, ëmb ay ëmb ci or, ci xaalis, ci diinaar, ci jamaa, ñu sëf ci ay giléem, def délégation dem. Dem ba Xabasha, dem gisanteeg Najashi. Wallaay, daldi ne ko suñuy tànk mooy ñëw dox ci kóllëre ak yow, suñuy tànk mooy ñu ñëw laayale biir, Suñuy tànk mooy tànk mbokk la ñu ñëw di feddali si fii. Ne ko Najaasi, ñun waa Màkka dañ lu bëgg a baaxe, suñuy kilifa noonu yabal. Dañoo am suñuy njaboot yu ñëw fii jógee Màkka, ñu xam lañ nekkee woon Màkka, tas nañu Màkka pàncang. Ñu dégg la ñu ngi fii sa dëkk bi, dinañ yàq sa dëkk bi. Ñu ne balaa ñuy yàq sa dëkk bi daañu ñëw informé la. Gis nga waa Màkka yii nga yëg ne ñëw nañu fii, ñu ngi lay wax ne ay nit yu dangereux nga fat, ay nit yu bon nga fat, ay nit yu yées nga fat. Yàq nañu Màkka, tas nañ ko ñaar. Saaga dong lañ fa nekkee, saaga suñu yàlla yi, xas suñu diine ji, teddadil mag ña fa newoon, xawi sutura jàmbur yi. Loolu moo leen xatal Màkka ba tax léegi xajatuñ fa, ñu daw dugg fii. Boo leen fi yaatalee daañu yàq sa dëkk bi, te gëmuñ sa yàlla ji, dañuy saaga sa yàlla ji, dañuy saaga Isa, di saaga Maryam, di saaga yu baax yi newoon suñuy maam ak suñuy baay. Boo leen bàyyi fii ci seen réew mi, lépp dinañ ko yàq. Baaxuñu de. Waaw, addiye ji nag teraanga rek la jun la andil ngir xam nañ ne sonn nga ci. Ñu ne nañ la jox teraanga yi, yaa ko moom. Waaye ñii de bu ñu sañoon du ñu leen fi bàyyi, dañoo bëgg nga jox ñu leen, ñu yóbbuwaat leen pour jëleewaat leen Éthiopie, delloo leen Makka. Najaasi ne ah, ñu ne waaw, waaye comme buur bu màndu la, mu ne est-ce que daal di leen di sant, gërëm leen, daal di leen masawu coono, ne leen léegi nag da ngeen may may ma waxtaan ak ñoom. Kii moo maandu, gis nga de, ndax benn lay pàq la. Kilifa du yor benn nopp. Léeg-léeg nga dégg ñu ne kilifa sàngam benn nopp la, ma ne ah, gënul de. Comme da ngaa jaboot, yoral ñaari nopp de. Ah, yoral ñaari nopp de. Bu seytaane waxee ci bii rek, Yàlla wax la ci bële. Mu ne may leen ma rek ma wax ak ñoom ba noppi ma tontu leen. Ah, comme wax ngeen leen lii, jàpp naa ne tuumaal ngeen leen. Ndeysaan, daa di xëy daan ne dajaleel leen ma ressortissant yooyu le, ñi nga xam ne ñoo génnee Màkk ñëw daw làqu si fii, wala boog daw làqu yi, indil ma leen, daa am lu ma leen di laaj. Bi ñu ñëwee mu dalal leen, ndeysaan, ñu toog. Mu ne ah, seeni mbokk ñëw nañ fi de, waa Màkka ñëw nañ fii. Seeni mbokk nag seede nañ ci yéen lu baaxul, xas nañu leen, wax nañ ne yéen baaxu leen, wax nañ ne yéen xar ngeen Màkka ñaar, da ngeen faa woote lu kenn xamul, diine ju bees. Nee na jàpp yàllaay jàmbur yi di leen saaga, di teddadil mag ña fa newoon, di xas seen diine ji. Nee na loolu moo leen indi ba ngeen mujj xat ci dëkk ba, moo tax ngeen daw làqu si fii. Ndax noonu la demee? Gaañu xoolante, ñu ne nañ tontu. Ñu délégué Jaafar, ñu ne ko Jaafar waxal ci suñ tur. Te bi ñuy jógee Makka, yonent joxu leen discours, yonent waxu leen bu ngeen demee wax leen lii Najaasi, yabalu leen sax ci moom, ci dëkk ba la leen yabal. Ñoom it bi ñuy def délégation waxuñu bu ñu Najaasi laajee lii lañ koy tontu. Jaafar moo jóg tontu noonu ci inspiration am rek, waaye loolu yonent moo ko inspiré. Ñu ne Jaafar tontul ñu. Jaafar diisoowul ak kenn, mu jóg rek def benn discours. Allahu akbar. Ne ko ayyuhal malik, waaw, ayyuhal malik, kunna qawman ahla jahiliya nacbudu al asnaam wa nakulu al maytata wa nati al fawaxisha wa naqtau al arxam. Ci gàttal, Jaafar ne ko buur, ginnaaw bi ñu la nuyoo, histoire bii ñu la wax demeewul noonu, dama la bëgg a nettalil fa mbir ma tàmbalee. Ne ko kunna qawman ahla jahiliya, ñun de aw nit wu réer lañ woon, ñu ngi dëkkoon Makka di aw nit réer lool. Suñu réer yeggoon na ci naabudul asnaama, ñun dañ daan jaamu xërëm, wa nakulul maytata, ñun dañ daan lekk médd, wa natil fawaxisha, ñun dañ daan njaaloo, waaw, wa naqta'ul arxam, ñun dañ daan dagg mbokk.
Waaw, xamuñu woon jokk mbokk. Wa nusi ul jiwaar, ñun dañ daan ñaawal dëkkandoo, suñu yoon nekkul woon ci rafetal dëkkandoo. Wa yakulul qawiyu minna ad-daifa, ki ëpp doole ci ñun da daan noggatu ki mu ëpp doole. Képp ku néew doole, ki la ëpp doole da lay duma. Maanaam sunu pénc, ku mën sa moroom duma. Moom la ñu daan dunde, dundu jën. Waaw, ku ëpp sa moroom rek lekk. Fa kunna ala dalika xatta baasa Allahu ilayna rasulan minna nacrifu nasabahu wa sidqahu wa amaanatahu wa afaafahu, fa dacaana ila Allahi linuwaxidahu wa nacbudahu wa naxlahu ma kunna nacbudu naxnu wa aabauna min dunihi min alxijaarati wal awthaan. Mu ne ñun ci lii rek lañu nekkoon ba Yàlla yabalal nu benn ndaw lu bokk ci nun. Lan la jublu ci bokk ci nun? Koo xam ne du jinne, du malaaka, du mala. Mu yabal koo xam ne non seulement nit la ni nun, bokk ci Makka ni nun, bokk ci giir Quraysh, muy ku ñu xam, ñu xam dëggoom avant muy woote na Yàllaa ko yabal. Xamuñ ci moom lu dul dëggu, xamuñ ci moom lu dul jom, xamuñ ci moom lu dul sàmm boppam, sallallahu alayhi wa sallam. Te boobu wooteegul dara. Nee na kooku moo ñu woone nañ wéetal Yàlla. Mu ne ñu ñëw leen ñu jaamu Yàlla. Mu ne ñu simmeeku leen ci xërëm yi ngeen di jaamu, ngeen ñëw ma ommat leen, ngeen jógee ci li bàyyeeg maam yi doon jaamu te du jaamu Yàlla, ay xërëm la, ma yóbbu leen ci Yàlla. Parce que nee na dañ daan jaamu ay xeer, di jaamu ay bant. Mu ne ñu buddeeku leen ci jaamu bant yi, ngeen ñëw ñu jaamu Yàlla rek. Waaw. Wa amarana bi sidqi lxadiisi wa adaai l amaanati wa sillati rahim. Ndeysaan, mu digal nu ne ñu na ngeen dëggu, bu leen fen. Mu tere ñu wax lu dul dëgg. Mu sant ñu ñuy jooxi kóllëre, di jooxe ay kóolute, ay ndénkaane yun ñu dénk, buñ ko sànk. Lépp luñ la dénk, nee na ka la wóolu ba dénk la, mu ne bu ko wor, matalal ndénkaane. Nee na mu digal ñu jokk mbokk, te ñun dañ daan dagg mbokk. Wa xusnil jiwaar, mu digal ñu ñuy rafetal ci dëkkandoo. Wal kaffi anil maxaarimi wa dima, mu digal ñu ñu téye sunu bopp ci lépp lu xaraam, ñu moytu lu xaraam. Mu digal ñu ñu moytu tuur deret, agressé nit, tuur deretam. Wa nahaana anil fawaxish wa qawli zuur, mu tere ñu njaaloo, tere ñu góor jigéen, tere ñu waxi mbóosóor, tere ñu wax lu dul dëgg. Wa akli maalil yatiimi, mu tere ñu lekk alalu jirim. Wa xadfil muxsanaati, mu tere ñu xas gor. Mu ne nañu bàyyi di teg lu ñaaw ci deru gor, amuñ ci droit. Wa amarana, mu digal nu an naabuda Allah, nañuy jaamu Yàlla rek, wala nushrika bihi shay'an, bu ñu ko bokkaaleeg dara. Wa amarana, mu digal ñu alsolaata wa siyaama ila xayri dalik, mu digal ñu julli, digal ñu koor, digal ñu lépp lu baax lu ñuy jëf, min al xayraati al kathira, ci ay yiw yu dul jeex. Ndax lii jaru ko? Lii mun a woowee ñu ne, mu ne ñu nangul ko. Waaw, ñu nangul ko lii mu ñu woowee. Ndax lii jarul topp? Najaasi ne est-ce que jar na ko de? Mu ne ñu nangul ko lim ñu wax, ñu bàyyi jëw, ñu bàyyi fen, ñu bàyyi dog mbokk, ñu bàyyi lekk médd, ñu bàyyi jaamu xërëm, ñu bàyyi ñaawal dëkkandoo, ñu bàyyi ku ëpp sa moroom doole duma, ñu bàyyi lekk lu xaraam, ñuy jokk mbokk, di rafetal dëkkandoo, bàyyi waxu mbuusóor, bàyyi tuur deret, bàyyi ak ngóor jigéen, bàyyi alalu jirim, téye suñu làmmiñ yi ci xas gor yi, di jaamu Yàlla, di ko wéetal, di sellal, Lu suñu yoon newul, suñu yoon newu ci. Lii la ñu nekk, waa dëkk ba mere ñu, ne ñu nan jógee ci xaal bii nu sallallahu alayhi wa sallam indi, delluwaat ca la ñu nekkoon démb. Te ñun ñu gis ne fam ñu jëlee, fii mu ñu indi moo ñu ko gënal, parce que tey la ñu doon ay nit. Ñu ne ñu foog nu ba lim ñu digal dellu ca la ñu ne woon. Ñu ne ko lànk nanu, fi mu nu jëmee gën fi mu ñu jële. Ñu ne ñu kon dëkk bi dootu leen fi am jàmm. Ñu téye ñu, di dóor, di mat, di saaga, di xas, di nangu sunu alal. Am na sax ñun ci rey. Ñu sonn lool, mënatuñoo am alal, mënatuñoo sàmm sunu der, fu nu génn ñu dóor ñu. Biñ ci waxtaanee ak sunu sang bi tedd bi Seyduna Muhammad, wax ko li ñuy dund, benn baat rek la ñu wax: déglu leen ma, déglu leen ma. Ñu déglu ko, ñu demaat, mbir yi di gën a tar, ñu waxaat ko. Mu ne nu: kaay leen ma yabal leen ca Xabasha, maa ngi fay dégg buur boo xam ne nee nañ ma ku maandu la, bokkuñu diine naam, waaye wax nañ ma ni du nangu ci péncam ku ëpp sa moroom doole duma ko. Nee nañ mi ngi doxal ci péncam ak maandute, ku nekk nekk ca la nga war a nekk. Allahu akbar. Najashi ne ko dañu ma wax ne da ngeen di xas yonti Yàlla Maryam ak yaaya, yonti Yàlla Isa ak yaayam soxna Maryam. Jaafar ne ko loolu du dëgg. Ñun sunu diine, Yàlla tuddee na saar soxna Maryam, ne ko suuratul Marham, suuratul Maryam. Waaw, Maryam ñu naan ko Mareem, ñaar yépp baax na. Waaw, ne ko Yàlla jël na saaru Alquran tuddee ko soxna Maryam, daal di commencé di tari saar wa, di nettali dundu yonti Yàlla Isa ak dundu soxna Maryam ak ganeseg yonti Yàlla Isa ci kaw suuf. Mu tàmbali di ko tari, Najashi di déglu, Jaafar di tari Alquran, Najashi di déglu. Ndeke Najashi moom daanu na xaal bu yàgg. Li Jaafar di jàng yépp ay rongañam mu ngi tuur. Ñu pare, mujj gi mi ngi dóor mbagg mi naan ko kaf, baax na, baax na, baax na, waaw, waaw, baax na. Mu pare, mu ne ko wallahi lii ngay wax ak ñun li ñu yonti Yàlla Isa jàngal ci diineem. Mu yëkkati benn bant su ndaw, mu ne lu toll ni bant su ndaw si doxul ci diggante bi. Allahu akbar. Ne ko te lii ngay wax, bi nga koy wax, li may dikkal ma di ko yëg ci leer mooy li may yëg ci li ma nampee ci yonti Yàlla Isa. Damay yëg ne li ngay wax ak li may dund ñoo bokk benn source bu ñuy jógee. Xam ne Najaasi amoon na dara ci Yàlla. Daal ne ko waaye antum suyumun. Waaw, loolu seen làkk la, antum suyumun wa tayru sharri, wa tayru sharri lam yasumi. Waaw, waaw. Xaaj Maalik woy na ko, defal na ko buntu spécial ci xilaas bi, ne leen toog leen fii, mucc ngeen, ne leen duma leen jox kenn, yéen ñu baax ngeen, te seen sang bi ku baax la, waaye bég naa ci yéen te danaa leen protéger. Fii kenn du leen fi noggatu, fii kenn du leen fi sonnal, yéen seen ay jeex na, jàmm rek ngeen di am, maa leen di aar fii ci réew mi, toog leen ba mu soob leen. Ndeysaan, dellu ca délégation wu Màkka ba, ne leen jël leen seeni alal, wallahi law jitumul ajbala min dahabin fa daaka lastu ubali la wala asumi. Ne leen tey bu ngeen ma andiloon ay montagne or, ay montagne xaalis, ay montagne jamaa, jox ma ko, neexalee ma ko, ngir ma jébbal leen ñii, ngeen yóbbu leen Makka, ma delloo leen seeni montagne or ak seen montagne xaalis, duma ko laal. Ndax ñii duma leen joxe mukk, ñii kenn waru leen a sacrifier. Ay nit yu baax laa fi gis, ay nit yu sell laa gis. Ñii lii ma gis ñuy wax, lii la yonent Yàlla Isa daan wax. Dellu leen, su ngeen bëggee yóbbaale leen lépp lu ngeen fi àndaale woon. Allahu akbar.
Ndeysaan, ñu delloo gàcce, ñu delloo gàcce. Mais damay wax ni li mat a xool, ñu xool li Jaafar wax ci discours am, te yonent waxu ko ko. Jaafar day wax li mu dund moog ñi mu àndal, fi leen yonent buddee, lim leen fekkoon ñuy def. Bàkkaar yépp lim na ko. Jaamu nañu xërëm, njaaloo nañu, naan nañu sàngara, lekk nañu alalu jirim, lekk nañu riba, lor nañu dëkkandoo, tuur nañu deret, carte nañu, jëw nañu, rambaat nañu, fen nañu, ñaawal nañu, lépp loo xalaat ci bàkkaar def nañu ko ba doon mag. Waaye ci mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ak moom, ñun ak moom ba mu buddee ñu ci yëlëb ñu ba ñu set wecc, mu cëppeel ñu foo xam ne loolu buggatuñu koo gis. Moo tax ma ne yonent lu mu réussir kenn mësu ko réussir ci àddina, sallallahu alayhi wa sallam. Lii la ko Jaafar seedeel, te Jaafar li mu seede mooy li mu dund moog ñi mu àndal, ne ñun fii lañ nekkoon, mu jëlee ñu point A yóbbu ñu point Z. Kookoy yonent Yàlla Muhammad. Kooku àddinaa ko war a bëggee, kookoo def nit ñi nite, waaw, kookoo civiliser univers bi, kooku budul woon ak moom ñëpp yalwaan yi, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax liñ war a bàyyi xel ci bésam bu màgg bii di bésu gàmm, xam ngeen ne tey la tëju burdu bi, wala boog suba ak jàmm ci dimanche ci incha allah. Waaw, li nu war a jéem ci bésam bu màgg bi mooy xamal àddina yépp ne mooy sangu lu Yàlla bind, sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi mooy professeur u professeur yi. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp xam-xam ci àddina, moo gën a rafet ci àddina, moo gën a baax ci àddina, moo gën a woyof ñëpp ci àddina, moo gën a laabiir ñëpp, te mooy sangu ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana ashjaa asxa nnaasi axsanahum xalqan wa xuluqan wa xayra alxisbi wal imami, sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du moom. Yal nañu ko Yàlla fayal, mbokk yi. Moo tax bi mu ñëwee, sallallahu alayhi wa sallam, lépp def na ko, waaraate na, bégle na, laaye na biir, jàjje na ba teg ñépp ci siraatal mustaqim. Waaw, ajam gu mujj, waaw, benn yoon sax la mas a aj. Yenent li coow li di bare yépp, benn yoon la mas a aj. Waaw, bul fàtte ne interdire nañ ko Makka presque 8 ans yoo xam ne tànkam tegu ko Makka. Waaw, ndax pacte yooyu ñu doon signé rek di ko def ay persona non grata yu kenn xamul. Waaw, presque huitième année xaw ma neuvième année ginnaaw gàddaay gi ci la door a dem aji, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi mu yeggee, bokk na ci xutbaam bu mu def ca Arafa, ci diir bu néew rek ginnaaw bi, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. Ginnaaw bi mu wàccee, yeneen sallallahu alayhi wa sallam bi muy xutba dafa taxaw Arafa, xutba ba xutbaam pare, wax li mu war a dénkaane yépp. Danañ mës a ñëw ci xutbaam boobu, def ko émission spéciale. Gaa yépp di rëg-rëgi di jooy. Mu xutba ba xol yi tooy, koo xool ay rongañam di sotteeku ba ci dënnam. Benn baat la leen laaj: ala hal balaxtu? Ala hal balaxtu? Ala hal balaxtu? Qaalu naam ya rasul Allah. Qaal: allahuma ishhad, allahuma ishhad, allahuma ishhad. Weccoo na. Mu ne maa ngi leen di laaj ndax jotal naa sama message. Ku comprendre rek waxal. Ndax li ma Yàlla yebaloon ma war leen a leeralal seen pénc, ndax leeralal naa leen? Ñu ne ko wallahi leer na. Mu ne ndax jotal naa message bi? Ñu ne ko jot nañu ko de. Mu ne wax leen mu leer ndax jotal naa. Ñu ne ko wallahi jotal nga. Mu ne wax leen ndax jotal naa. Ñu ne ko wallahi jotal nga yaa rasulallah, amatuñu lu ñu lay laaj. Li nga waroon wax, wax nga ko. Li ñu laajoon tontu nga ko. Ñun ñëpp yeewu nañu, yow rek la ñuy déglu. Mu ne Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jël ma seede.
Yàlla seedeel ma jataay bi yowmal xiyaam. Jotal naa message bi ci ñi ngi ma yebaloon. Nee nañ ma jotal naa message bi, Yàlla yaay sama seede yowmal xiyaam. Ndax ci biir Alquran dafa am foo xam ne sunu Borom dafa ni yowmal xiyaam dinaa dëj yonent yi ñu taxaw, danaa leen dëj ñu taxaw, ma dëj ña ma yebaloon ci ñoom, mooy askan wa, ñu taxaw, ma laaj askan wi ndax yonent yi matal nañ li ma leen yebaloon ci yéen. Aaye boobu yonent bu masaana jàng Alquran ba yegg ci ay rongoñam day tuuru. Moo tax bi mu laajee mbaa jotal naa, ñu ne ko wallahi jot na, mu ne Yàlla seede ma, seede ma ak ñoom, vaar du am de, sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, kooko yonent Yàlla Muhammad, boroom guddi gu rëy gi, wa mawliduhu bihi sharafun wa xayrun fa fi taadimi injaau shujuni, ala addimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Cheikhul Hajj Malik nee na man woote naa gàmm, maa ko wax, nee na màggal leen ko. Am na ñu ko nanguwul, seen droit la, sañ nañu ko. Ku mu neex nga ne man du ma màggal guddi yonent. Mu ne maa leen ko wax, ala addimu layla alwiladati, màggal leen guddig juddoom. Ku ne la bidaa la, bul ko faale, ndax am nga ay preuve yu wér yuy wane ne mën nañoo màggal guddig yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doy na def loo amul preuve rek moo jaaxal ñépp, waaye li ngay def am nga foo ko teg, mi ngi ci teguwaay. Yaa xayti in lam tasir fatruk man saara lil biini. Sëriñ Babacar ne ku demul rek puusal mañ gaañi ñu dem. Waaw, rang bi dafa cher, boo demul rek droitel, gaañi avancé. Waaw, dafa xaddee, embouteillage bi daa bare. Nee na ku sa oto panne rek droitel, waaw, gaañi dañuy dem. Waaw, moo tax loolu mat naa bàyyi xel lool. Mu ne waaye na ngeen ko def ngir fàggu yiw nag, du folklore de, du wanewu de, du njissal de. Def leen ko ngir sàkku yiw, def leen ko ngir sàkku njiggal. Lu mat a bàyyi xel la. Ida lam yakun naxwa alxaraami udulu, ndem ñëwu leen di ko defee ci anam bu xaraam, ku ko munta màggal ci anam bu dagan, maandu ci, maandu ci de. Kon loolu la borom gàmmu gi woote, Cheikh Seydi Hajj Malik radiallahu anhu. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yokk ay leeram, waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem kuy mag ci réew mi, te Yàlla boole woon la nga bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi bëgg yonti Yàlla Muhammad, di ko màggal fu nekk ci àddina bi. Yàlla na Yàlla defal ñépp leeru yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñu ngi teg foofu sunu baaraam rek ba nu dellu si waat ak jàmm, insha Allahu taala, semaine bii di ñëw ci beneen tomb ak yeneen i waxtaan, insha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. Lii mooy xuruuful hijaa.